يا رب فتح مبين. فالكسف قد قيل حيد الأولياء فما تميل دهر أهل
الأمين الذي بعثه الله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, ñu ngi amati mbégte di leen nuyu te di leen ziyaara, di leen tatagal, di leen balu xaq ci toogaay bu yàgg bi. Di am mbégte lool comme ni ñu ko daan amee, di tase ci place bii nga nekk, di ñaan Yàlla mu may ñu kàttan ak tawfeex ba at mu nekk ñu mën di fi tase comme nii. Ñi nga xam ne daan nañ fi teew te ren teewuñu fi, ñu leen ñaanal Yàlla mu yërëm leen. Xam naa kàddu yi du gudd ndax sëriñ bi ñëw na bu yàgg te ci tànt bi la waroon a jaar def conférence bi. Loolu ñu ngi ko ciy jéggalu bu baax a baax a baax, ndax normal waroon na fekk organisation bi lépp pare ba mu di nuyu sëriñ bi bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla rek mu yàgg fi te wér. Xam naa duñu mën a wax ci moom lu gudd ndax làmmiñ wu nekk ci xeetu kàllaama bu nekk yàgg naa wax ay baax baaxam, yàgg naa wax ay jëfam yu rafet, yàgg nañ koo cee tàgg tamit. Li ñuy wax tamu gàtt rek mooy Yàlla ci yàgg te wér, ndax yàgg fi te wér njariñ la ci diine ji, waaye njariñ la ci àdduna bi yëpp.
Alhamdulillah. Rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Jiital ci nuyu bi Sëriñ Adi, di am mbégte, kontaan te lool ci teewaayam, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Yal na ko Yàlla sat la, tiitar la ci diine ji ak ci bokk gi ak famille bi yépp. Yaakaar naa ne Hady Niass présenté na boppam. Kenn duñ la wax Hady Niass nga ne kuy Hady. Fajire xam nga Hady. Hady ku baax la, ku woyof la, kuy jokkale bokk la. Diine ji taxawaayam ñëpp gis nañ ko. Man ca daara ya, man ca jumaa ya, ñëpp lay taxaw. Bu may boone ak bokki département bi yëpp. Kon mënuñ lu may sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal. Sëriñ Mohamed Thiam, ni ma ko waxoon ci suba, gone yi seen taxawaay rafet na lool. Mag ñi xalaat rek am, waaye amatuñ doole. Dañuy xalaat rek, gone yi def. Gone gu jub nag bu baax, lu ko kilifaam xalaatal rek dana ci topp. Moo tax seen lii ñuy organisé, suñu xel dal na ci, suñu xol sant, war nañ leen a gërëm, yal na Yàlla gërëm leen. Suñu xol sedd na lool ci mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale, rawatina ku mel ni Mouhamadou Thiam yi nga xam ne kenn ci ñun la, moom ak njabootam. Wax dëgg Yàlla, wolof yi danañuy wax lu rëy mbuum des ca moom nag. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Xale yépp a taxaw, yépp a defar, waaye am na ñoo xam ne duñ leen mën a ñàkk a tudd nag, ndax seen ak yaatu, seen ak mbaax, seen ak xër. Mooy ku mel ni Papa Sylla ca Kaffrine, Aliou Thiam, doomi Mohamed Thiam, ak Souley Bey, ak yépp seen taxawaay rafet na, waaye ñooñu dañ leen a set. Yal na ko Yàlla labal ci géejam yërmandeem, yal na Yàlla jéggal. Sëriñ bi daal ci gàttal lool set na, suñ xel dal na. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, di gërëm waa rajo bii nga xam ne itam rajo toog foofa léegi def ko commune Kër Madiabel, commune Kër Mandongo di commune. Kon yàgg nañoo ànd, yàgg nañoo bokk. Jumaa ji keroog ba mu koy liggéey daf maa yónnee ma dem, mu ne ma suuf xale dëkk bi yëpp na leen Alaaji Baraama soxla suuf, ñëpp a takk seen i
Ci Diine Ji TV ñoom lañ jàkkaarloo nii, di télévision boo xam ne Serigne Hady Niass moo ko taxawaloon daaw ci 4 janvier. Ren ji la am at muy liggéey liggéey bu rafet a rafet. Ñi nga xam ne yittewoo nañ di faral di xam seen diine ci diggante laaj ak tontu, buñ jaaree ci site boobu incha allah luñ bëgg a xam ci seen diine comme niñ ko amee ci Walfadjri noonu lañ koy amee ci site boobu incha allahu rabbi. Naka noonu ñu ngi nekk tamit en direct ci Diine Ji FM bi nga xam ne moom la taxawal Kaffrine ak Kaolack, muy ñaari rajo ak télévision bi nga xam ne Serigne Hady mi moo ko taxawal. Tabarakallahu, ñu ngi nekk en direct jamono ji ci conférence bi. Loolu yaakaar naa mbégte mu rëy la pour ñun. Waaye comme ni ko suñu bàyyi waxee ba tey, conférence mi ngi nekk en direct ci suñu mbokk yi ñu dëkkal ci Tawfekh FM, di rajo boo xam ne suñu kii li ñuy def rek mooy temps bi xat na lool lool lool, mais suñu maam bi nga xam ne moo waral jotaay bi te ñun ñëpp moo ñu fiy dajale. Bu ko defee xale yi danañ ko yëkkatil ñaari bayit, moo bu mu bëri ñaari bayit rek baax na. Ñu jox ki nga xam ne mooy introduire sëriñ bi, mu yëkkati sëriñ bi ñaari bayit, moom sëriñ bi dugg ci conférence. Ndax wax dëgg Yàlla retard am na ci temps bi, waaye ci ñun la te ñu ngi koy jéggalu bu baax encore une fois. Kon moo yëkkati ñaari bayit ci way wi nga xam ne way nga ko sa maam, ñu barkeeloo ko ci bis bi. Bu ko defee ñu jàll si ki war a dugal sëriñ bi, jox sëriñ mu ñëw ci thème waxtaan bi.
Maabudu moo di jëmmi Qur'aan, baayam jaadi Mam Malik Ibnu Mam Biraan mi ba mu wàccee daara bind beqi Qur'aan, ay kaamil yu ñu lim naan ci géeju Rahmaan. Ba mu gënee Sëñ Bamba bëggoon tariixa, Mam Bamba wax mam yaa di jëmmi xam-xam. Ku sopp Maam Abdu defal ni sa loxo. Ba mu gënee Sëñ Bamba bëggoon tariixa, Mam Bamba wax mam yaa di jëmmi xam-xam. Ah, nan ko Abdu Sylla yow kay nga dem ca Kaolack seeti Abdalaay Ñas ay mbiram mu jox la ijaasa. Na ñëpp jóg ñu màggal Maam Abdou Sylla ca kaw. Liggéeyal borom fa Maam Khalifa Jox ko ay mbër ca boobale saa muy liggéey ci tariixa bi ba faf ci am saa. Ba mu yegsee foofa ñu yebal ko kër Makanji, ba mu jugee foofa ñu yebal ko kër Makanji, mu sampu daaram jaatax leeram ya jolli. Ah, looloo waral ñi mu fal faw ñu mandi ay leer, di jëfu ay jëfinam boole ko ki naan leer. Ba mam Tafsir Mor Mbay fekk mam ak cër ba, nan ko sa xam-xam ak say may kay jiiteel ma tey ba. Ah, ba mam Tafsir Mor Mbay ji teg ca doon imam bi, andu ko rakam yaa di jëmmi leer yi, man andu ko rakam yaa di jëmmi leer yi, ñoo di jàmbaari islam ak di sag ci maam yi. Summa salaatullahi ala al-muxtaari wa alihi wa sahbihi al-abraari.
Samp fi njub fa anta zaahib mir'ati safa wa kafa. Maam Khalifa leeral nga xel yi te naatal diina samp fi njub fa anta zaahib mir'ati safa wa kafa. Ku sopp Maam Khalifa jógal taxaw ñu màggal ko. Serigne Hadi ne Maam Khalifa, Khalifa sab janta dootul fay tanir di ko moor. Jazaaka rabbul wara xayran kaza zarwa. Khalifa Ñas mooy ke jaar di tamal xasaay jóg taxaw. Khalifa xam le kan mooy Khalifa Ñas gaañi mooy ka doy Rasulullah.
Loxo Khalifa Ñas mooy ki jaar di
Khalifa
mala xasaay
jóg taxaw. Khalifa
xam le kan mooy
Khalifa Ñas gaañi mooy ka doy Rasulullah. Ya ca kaw Khalifa Ñas mooy ki jaar di xam le kan mooy Khalifa Ñas gaañi mooy ka doy Rasulullah.
Loxo Khalifa Ñas mooy ki jaar di
Khalifa
mala xasaay
jóg taxaw. Khalifa
xam le kan mooy
Khalifa Ñas gaañi mooy ka doy Rasulullah. Bismillah Khalifa Ñas yaa di sunu sëriñ te moo di la billahi moo xam Rasulullah.
Ci mam faar na xam-xamam bay duweer na wéy leen na suma bismillah ilay doore sant Yàlla ba mu bëri sama waajur doore seen yitte sax dafa yéem kuy bind mbaa di xalaat yow loo filim desal say xeewal yi baax. Yéen ndaw ñi lay waxal daw si leen pare si waa ji te xam na daara ji moom du daara caaxaan. Yëgal mbërëm janax
Lu mu rëy rëy saful mbaram muus, rawatina mbërëm gaynde doomi Tijaan. Haadi Ñas mayam leer na, suñu cofeel ci moom foor na, xam-xamam bayit wér na, wéeleen masraay. Haadi Ñas conférence ci lay gontu, naan laajal ma leen ni tontu, jam farlul te bul fontu, mooy digle Sëriñ Haadi.
Ci dëkk bu tedd bu sell bi, mandi ci Alquran, mandi ci salaatal fatihi, mandi ci mbooleem xeeti mbaax yi, di Kër Mandongo. Yéen ñi fi dajee yëpp, dëkk fi mbaa ngeen dajee fi dikk fi, bàyyeekoo ci ay gox yu fasantikoo ak ci ay palaas yu wuutee, ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wëllëre ak i bopp, lamboo ay boromi xam-xam ak i ay ilimaan ak i ay muqaddam ak i ay notable. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di gunge nuyoo bi, yal na Yàlla boole nangul ñu ci bokk gi ñu bokk ziyaara nitu Yàlla ku màgg, liggéeyal Yàlla ba mu gërëm ko ci diineem, liggéeyal Cheikh na Ahmad Tijani ba mu gërëm ko ci tariqaam, liggéeyal sëriñam ba mu gërëm ko ci yoonam, muy Mawlaaya Xalifa Alxaaji Muhammad. Jëmm ju tedd jooju nag dajale fi tey mooy Maam Abdoulaye Sylla. Kon ziyaara gii ñi ziyaare ko tey, yal na ci Yàlla dëgg defal ñu ko ñun ñëpp ak ziyaara. Yal na fan yi dolleeku, yal na wér gi dolleeku, yal na man-man yi dolleeku, yal na xéewal yi saawaan baawaan sotteeku ñun ñëpp ci suñ kaw. Ndax nit ku baax dajee di ko fàttaliku, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la muy maye mooy seen bàkkaar yi ngeen amoon yépp, Yàlla fóotal leen ko, ngeen set wecc. Moo tax mu ne zikru saalihiina kafaaratun li dunub, loolu Seydina Muhammad wax. Te jamono jii ñëpp a tooy, gën a tooy rek a fi nekk, waaye mag ak ndaw ak góor ak jigéen ak sëriñ ak taalibe ak ñëpp a tooy. Kon jotaay yu mel nii nga xam ne bu ñu demee suñ yére yi tooyoon ak suñ jëmm yi ci bàkkaar dana ko mën a wowal, lu jara bëril la, luñ ko bëril doy. Ñaareel bi, Sufyaanu Suuri yu nitu Yàlla ku mag kooku dafay wax ne saa yu ngeen siyaara nitu Yàlla, fàttaliku ko, jàngatal ay jaar-jaaram, la leen ni Yàllay fayee mooy taw taw ak yërmande ci seen kaw. Moo tax mu ne inda dikri saalihin tatanazzalu rahmat. Ñu Sufyaanu Suuri yi mu daan wax wax jooju. Kon maa ngi leen di ndokkeel, di ñaanal suñ bopp Yàlla, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal ñu tey ziyaaratan maqbula. Nañu ko Yàlla. Gannaaw loolu maa ngi nuyu njabootam gu baax gi mu bàyyi fi, jiital nuyoo bi ci ki Yàlla jiital ci jotaay bi, muy xalifaam, di kilifaak njaboot gi, waaye di kilifa goo xam ne gu mën a boot njaboot la. Boot njaboot te doo nekk muñkat. Ku bëgg mën a boot njaboot, da ngay fexe ba sa jëf ëpp sa wax. Te loolu lañ gis ci bàyyi Seex mi ak wér, mu yàggatee te njaboot gi nekk ci gannaawam.
Ñu ñaareelee suñu nuyoo ci suñu ilimaan ju baax ji, di nitu yitte, di nitu mbaax, di nitu diine, di nit koo xam ne tabaarakallaahu dara ñorut ko lu dul li fi mag ñi bàyyi woon rek. Di bàyyi Jimba Silla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, yokku wéram, mu yàgg jiite dëkk bi, dëkk bi yàgg roy ci gannaawam, te luñ jaamu Yàlla lépp Yàlla na ko Yàlla nangu. Nuyu borom dëkk Baye Cheikh Omar Kontey, ñaanal ko dëkk bi ñi yan ko, Yàlla na ko ko Yàlla téeñal te mu woyof. Daara yëpp di ay jàngalekatu alquran, ñii du jàngale xam-xam, jiital ci nuyoo bi al ustaas Mohamed Gueye. Waaye tabarakallahu waa Tayba Mbayeen yi nga xam ne ñoom ak Kër Mandongo ñaari borom dëkk lañ, waaye boo ko seetee seeni njaboot jenn rek la. Ñaari ilimaana fa ne, waaye boo ko seetee seeni maam moom benn rek la. Ku tudd Tayba tudd Kër Mandongo, dëj yu xew Tayba waa Kër Mandongo ñoo koy taxawee, dëj bu xew fii tamit waa Tayba yi taxawee ko, muy jëf ju baax ci suñ sëñ daara bu amul morom ba jëmbatoon fi ci sëñ daara Cheikh Modou, yal na Yàlla yokk leer. Jagleel nuyoo suñu xarit, suñu soppe, di al imam, di al alim, di al allama, moom mu jotal ñu nuyoo ci njabootam gi yëpp, di suñuy xarit, di suñuy soppe, rawatina nag Aliou Thiam mi nga xam ne ni ngeen ko seedee fii takku ko, noonu lañ ko mën a seedee ñun tamit ca xadara ba ca Ndakaaru. Lépp lu ñu xewle bokk na ca ña ca man. Kon yal na Yàlla yokk wërsëgam, yal na Yàlla yokk aw fanam, te yal na ko Yàlla fanqal mbooleem fakki musiba yi àdduna yi. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yal na ko Yàlla def. Jagleel nuyoo daayira Xiyaaru Naas bi sabab suñu ñëw fii, ñii nekk ci dëkk bi di ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw, ñii nekk ci biti dëkk bi, ñu nekk Ndakaaru, ñu nekk feneen, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñu nekk di sëtu maam Tafsir Abdou Sylla. Kon sëñ Saïd, maa ngi sàkku ci yow nga jot la ma sama nuyoo ci mbooleem ahfaat yi, bàyyiwuma kenn, ak mbooleem ñu nekk ci daayira bi, ci góor ñi ak jigéen ñi, mag ñeeg ndaw ñi. Maa ngi ñaan yal na Yàlla yéege seen maqaama ci maqaama maam Tafsir Abdou Sylla, ngir li alquran waxoon ne walladina amanu wattabaatuhum duriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim duriyatihim. Loola yal na Yàlla defal leen. Ñi ngi nuyu monsieur le maire, moom gan ñi fi ñëw ñëpp ganam lañ, gan ñëpp moom lañ wuy si, moom la Yàlla nattu tey jël gox bi jiital ko ko di Mouhamed Sané Diaw. Ñu koy ñaanal moom tamit Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla sàmm ko, ndax jotaay yi ñuy def ci gox bi buñ ci demee rek dañ fa dajeeg moom, bu amee ngant tamit ndawam ak ndimbalam dana ñëw. Démb ba wala fan yi passé misra diine mën na koo seede. Li ci tegu nag muy thème bi, xam naa dag ma koo door a wax léegi, ñu jéem ci rek. Mu ne thème bi mooy sàmm ndonoy mag ñi. Mag ñi ñetti bagage rek lañu fi bàyyi. Ku bëgg a sàmm seen ndono la ci ñetti yooyu rek ngay ne. Boo ca génnee yaa boole sa bopp ci ñoom, waaye ñoom génnee nañ la. Boo ca nekkee même boo boolewut sa bopp ci ñoom tamit, ñoom boole nañ la ci seen bopp. Li ci njëkk mooy fexe ba fonk jàtt ji. Jàtt ji mooy fàggu lu lew di ko dundee, bàyyi fi lu lëw tey dundee lu lew. Mag ñi seen dund yépp, maqaama yiñ am yépp, cërëb Yàlla buñ am yépp, fàggu lu lew moo leen ko may. Suñ kilifa may leen ko mu ñëw, Cheikh Mouhamadul Habib mu suñ Balaaji Babacar, dafa dal suñ kilifa di suñ sëriñ, bismillah. Lew Lu lew moo leen gënal lu lëw. Moo tax boo bëggee askanikoo ca mag ña pour bokk ca, sa hitte d'abord la ca jiitu mooy fexe bay lekk lu lew, sol lu lew, dëkk fu lew, di war waruwaay yu lew. Kooku mooy première carte membre bi nga mën a jënd pour adhérer wu ci liggéeyu mag. Bu ñaareel bi ci seeni bagage mooy fonk néegu Yàlla yi di raj-rajloo ca sàppe ya, ca fajar ba ca gexe. Waaye di sëtoo ci sëtu mag ñi nekk ci dëkk te mu wóor péng ne bu jàkka ja daanu woon mën nañoo waat ne doo ca dee. Yaa boole sa bopp ci mag ñi ne bokkoo ci. Inna Allaha yuhibbu lazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan la Yàlla bëgg muy jàkka ji. Ñetteel bi seen bagage yi mooy jukki bi. Da ngay fexe téereeb Yàlla bii bu la ci kenn man ci jàng ko, bu la ci kenn man ci jëfee ko. Seen ñetti bagage yi mooy seen ndono, ñu koy tënkee jajjatu jukki bi, jàkka ji, jàtt ji. Ñett yi rek la fi mag ñi bàyyi. Ma njëkkee nag ci jàtt ji, ndax jàtt ji mooy cosaanal ñaar yi yépp. Fexe ba li ngay fàggu ci jàtt ji, moo xam sa jàtt ji ay tool la, moo xam sa jàtt ji ay magasin la, moo xam sa jàtt ji da ngay ambila, moo xam sa jàtt ji yow da ngaa nekk transporteur, moo xam foo mën a fàggoo looy dundee rek, fexeel dërëm boo ca am na nekk lu lew. Lu lew dafa ñor Yàlla ba yonent yi la ko njëkk a sant ci alquran, door koo sant way gëm. Boo jàngee alquran Yàlla dafay wax ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati, door a wax ne wa'malu saalihan. Kon ci ngay déggee ne ndeke jëf ju baax dañ koy mën a lëkkale ak lekk lu baax. Ku dul lekk lu lew mënoo fexe ba jëf-jëf ju baax. Waaye booy dundee lu lew muy alimenté sa jëmm ji, sa cër yépp dafay sawar ci mën a yeewu fajar di julli ci jàkka, julli ji tusubaar, julli ji tàkkusaan, gexe, timis, fonk wasifa wa, jokk bokk, fonk jàng alquran, fonk lépp luñ ne lu baax la rek, da nga bokk ca ña ca njëkk, bokk ca ña ca mujj. Waaye boo dul dundee lu lew, sa cër yépp dafay sawar jëm ci mooy Yàlla, tayal walis topp Yàlla. Moo tax Yàlla lim njëkk a santaane sant ko yonent bi, dafa ne leen wërsëg wi yaatu na, nit ñi jublu nañ leen, alal la ngeen di ñëwee côté bu ne, waaye dee leen segg ngeen fexe di lekk lu lew. Yonent yi passé mu ne yéen jullit ñi tamit jënd carte de membre l'islam nekk ci gannaaw yonent yi, yéen a moom ñaareelu ndigal yi ne yaa ayyuhal lazina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum. Yéen ñi ne gëm na gëm ngeen Yàlla, maa ngi leen di sant fexe leen ba ngeen di lekk lu lew. Nit ñëpp ci lekk lu lew rek lañ rawante. Ku la ëpp, ku la gën a mën a dundee lu lew ëpp la lijaaba. Lu mu ñaan Yàlla def ko, bu kafee Yàlla dëggal, bu juumee Yàlla jubal. Waaye ku dul lekk lu lew, boo doon fanaanee julli xendoo koor, loo ñaan du passé sa mbaxana. Ndax léegi jamono ji boo gisee nangu ñaan jafe, li ñuy lekk moo lew. Saxdu dafa ñëw ci yonent bi, benn saxaab yu la ne ko dama bëgg nga ñaanal ma lu ma ñaanat Yàlla, Yàlla def. Mu ne ko atib mat'amaka tujab da'watuka, demal nga fexe fàgg lu lew di ko dundee, soo koy def rek nga am lijaaba. Léegi ci la commencé di segg lu muy lekk, ci la commencé di segg lu muy naan, di segg lu muy sol, di moytandiku. Waaye mujj gi dafa ama am lijaaba ba buy kaf sax Yàlla dëggal, bu juumee Yàlla jubal. Mu jëg dundam mu silmaxa. Mbokk ya ñëw ne ko ni nga amee lijaaba, ku fi silmaxa boo ko ñaanalee mu gis, ku fi ñàkk boo ko ñaanalee mu woomal, ku fi feebar boo ko ñaanalee mu wér, yaa ngi nii silmaxa, booy dem jàkka ja ñu lay xommat, tee ngaa ñaan Yàlla sa silmaxa gi dañ. Mu ne su ma ko ñaanee Yàlla, Yàlla def ko, te su boobaa dafa mel ni damaa gërëmul ak dogalam, dee ci silmaxa moo ma gën a njàccaar. Suñ mag ñi fii lim ñëpp ci Maam Alaaji Abdoulaye Niass, lijaaba gu rëy gi ko Yàlla mayoon ba boo ko doon maame, bu la delloo sa maame ga sax Yàlla def.
Toog na benn waay ñëw sëtam ne ko maam yaa ñaaw, sa téere baat yi, sa mustaas yi kenn xamut looy niru. Mu ne ko waaw wax nga dëgg, waaye li may ñaaw ñaaw samp naa kër, ami soxna, ami doom. Yow nag dangaa ñaaw, genn jigéen nobbu la. Di kaf rek fu mu dem ngoro yi ñu dàq ba nim dee amul jabar. Mu am lijaaba, benn janax di yàq ay téeréem. Mu toog di kaf rek ne waaw sama téere yi ndeke janax yi yàq nañ ko di, waaye janax ji doo dee, kaf rek janax ja dee ca saas. Kon lijaaba googa li ko ko mayoon lépp mooy dundee lu lew, ndax mu jëg dundam dafa bàyyi woon naan soowam nag, mu jëg dundam bàyyi na naan meewam nag. Ñu ne ko Alaaji Ablaay lu tax? Mu ne fii ma nekk li ma yëg te xam ko, li ëpp ci alali nag kenn du ko miiraas. Su góor ga deexee rek doom yu mag ya tëdd ca ba alal ja xas saaw, damay ragal nag soow mi wala meew mi may naan bokk ca loola, xaq jirim nekk ci mu yàq sama jaamu Yàlla. La mooy ragal Yàlla. Loolu ci la nekkoon. Taawam bu tedd bi maam Khalifa Ñas mi man ñépp ci lijaaba, dafa daan teet lu muy lekk, nekkul loo ko jox mu jël. Dafa daan teet lu muy sol. Li gënoon a ëpp ci yéreem yi muy sol perkaal. Perkaal ba sax mos nañ koo fóot paase ko. Soxna si bëgg lu ko neex mu paase ko ñëw jox ko ko. Mu ne ko damm ko ba mu damm. Man Khalifa Alxaaji Muhammad paase naa sol yére yuñ paase. Léegi nag li xew mooy paase gu maa sol yére yuñ paase, waaye paase naa sol yére yuñ paase, doo dégg ko wax. Mu am lijaaba ba bu lay ñaanal juum sax dafa juum rek, mais lam ñaan mooy am. Dem na ci dëkk ñi teral ko teraanga ju rëy, mu bëgg leen a ñaanal ne dëkk bi Yàlla na fi Yàlla dàq beekoor. Juum ne dëkk bi Yàlla na fi Yàlla saxal beekoor. Waxaat ko ba muy ñetti yoon kenn tontuwut ko. Mu ne lu tax ma ñaan ngeen waxu leen amin? Ñu ne ko xalifa li nga ñaan kenn du wax amin. Mu ne lu ma wax? Ñu ne yaa wax ne dëkk bi Yàlla na fi Yàlla saxal beekoor, Yàlla na fi Yàlla saxal beekoor, wax nga ko ñetti yoon. Mu ne sama ñetti yoon yooyu faw mu am, sama ñett yi faw mu am. Waaye ñooña ba ñuy teqali ko beekoor xaw nañoo dee, moo leen sakkal ab sarax ñaanaat Yàlla doo leen teqale beekoor. Lijaaba dañ koy jënd, ñu ngi koy jëndee lekk alal ju lew. Ñaareel bi, boo dul lekk lu lew, même boo jaamoo Yàlla sa jaamoo Yàlla Yàlla du ko nangu. Yonent bi wax na ko, boo fanaanee julli te li nga reeree dara lewut, waxuma la li nga añee, waxuma la li nga ndékkee, sa koor gaag sa julli yaag yëpp zéro, habba an mansuuran la. Yonent bi nee na ku jëloon ab yére jullee ko, yére ba par exemple nga jëndee ko 100 dërëm, ñi xool ko 90 dërëm yaag juróom-ñeent yëpp alal ju lew la, benn dërëm bu xaraam moo rax ci alal ja, benn dërëm boobu yàq na sa mbub mi nga jullee.